Aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi lazi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana allahu. Summa salaatu wa salaam ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashaabihi wa man daa bi daawatihi wa sanna bi sunnatihi ila yawmi diin. Mbokk yi, dellu soit nañu ci beneen numéro bu bees ci seen émission Al Irshad. Tey ñuy dalal sëñ Makhtar Touré, ñu gën ko xam ci Touré Gambien. Xëy na Gambie mooy dëkkam, waaye fii la jàng Sénégal ci Kokki. Kon ñu ngi dalal suñu mbokkum daara, ñuy waxtaan ci lu yaatoo yaatu ci nu ñu mën a indi solution ci dundin wi, sukkandiku ci alxuraan ak ñaan. Mu nekk mawduu bu am solo. Sëñ Makhtar, ma bàyyi la nga nuyoo ak mbokk yi ñuy seetaan balaa ñu sóobu ci waxtaan bi.
Aouzu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Ah, sëriñ Mansour, ñoo ngi lay ziar bu baax, di la ndokkeel, di kontaan ci dalal bi ngeen ñu dalal tey, di nuyu waa Sénégal yëpp, di nuyu waa Gambie comme ni ñu koy faral di waxee. Sunu mbokk Gambie ñu ngi leen di nuyu bu baax, di nuyu kilifa diine yi nekk Sénégal yëpp, di ci jaarle sunu buntu waa Tiwaawoon, sëriñ Mbay Sy Mansour, sunu xalifa, ñoo ngi koy ziyaare bu baax, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla yàggal ko fi, may ko wér. Di ñaanal tabaarakallaahu sëriñ Muntaxa Mbàkke, waa Touba Mbàkke yëpp, waa Medina Baye, xalifa ba, waa Lewna, tabaarakallaahu, waa Njaasaan, tabaarakallaahu, sunu soppe yooyu, soxna Faat Kunta Njaasaan, ñu ngi koy ziyaare bu baax, di ziyaare xalifa ba, di ziyaare daal kilifa diine yëpp Sénégal ba Gambie, sunu réew, ñu ngi leen di ziyaare bu baax. Wasalaamualeykum.
Waaleykum salaam. Maa ngi koy wax sànq ci bi may commencé ni Serigne Makhtar Touré, ñu gën ko xam ci Touré Gambien, fii la jànge ci Kokki. Ndax mën nga ñëw confirmer, maanaam dëggalal ñu loolu?
Waaw, lu wér, tabaarakallaahu, Gambie la ñu juddoo naam, fa lañ dëkk. Sunu waajur ñu ko doon wax sëriñ Abdourahmane Touré, tabaarakallaahu, ñu fekk ko si yoon wi, mu yóbbu ñu njëkk a jaar dëkk bu ñu naan Kër Aliou Diop si Saloum. Jàng fa alquran, sëriñ Tayim Ndiaye jàngal ñu pour mu leer. Ñuy nekk fa ba sa kanam, ñu bàyyee ko fa dem Jurbel, nekk daaraay sëñ Mor Mbay Cissé, tabaarakallaahu, Xalifa Ndiaye jiiti ko, ñu bàyyee ko fa dem Kokki. Tabaarakallaahu, ni ngi nekkoon Kër Daam Touré, fu ñu naan Kër Daam Touré si Kokki. Yaakaar naa sama mbokki taalibe yi ñi mooy seetaan, tabaarakallaahu, ñi profité nag di nuyu waa Kokki yëpp, sëriñ ba sëñ Maxtaar Naar Lo, ñi koy ñaanal tamit Yàlla na Yàlla yàggal ko fi, Yàlla yàggal ko fi bu baax a baax a baax a baax. Tabaarakallaahu, fu daal jaar nañ foo bayee ko fa nag, dam gëstu ji xam-xam si wetu waajur wi, tabaarakallaahu.
Bu weesoo gëstu xam-xam bi ci wàllu lasraar, waaye fi nga tàggatoo rek, képp kuy sénégalais, képp kuy doomi daara, xam na ni ku fa tàggatoo ku nekk xel mun naa dal ci yow ci wàllu gëstu, ci wàllu xam-xam, ci wàllu alxuraan. Sama laaj bu njëkk ak yow, sëñ Makhtar, mooy ndax foog nañu tey alxuraan mën a nekk solution ci situation bi ñuy dund tey ci ay jafe-jafe?
Waaw, lu wér, lu wér, lu wér, ndax doomu aadama yëpp dama koy faral di wax, alxuraan mooy lépp, sang bi. Xam nga ñu bëri dañoo foon ne jàng beneen jàng lu mel ni wàllu nasaraan rek mooy jàng, te lu rek du jàng. Tabaarakallahu, gis nga ñu fi jàng ba jeexal te defuñ dara. Damal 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 si yeneen marché yi ñu fay nekk yëpp, dongay Kokki yi la wala daa ñi nga xam ne daara lañ jaar. Tiwaawan ak yëpp daara lañ jaar. Te dama koy faral di wax, sunu borom lu mu wax: wa maa xalaqatul jinna wal insa illaa liya'budun. Bindu ma nit ak jinne lu dul ñu jaamu ma. Léegi nag bala ngay jaamu Yàlla mu normal, foo jaar? Foo nga jàng si daara yi ngay jaar. Tabaarakallaahu, tabaarakallah. Kon dama koy faral di wax, daara yi war nañ leen gën a di gën a jekkal, ndax war nañ leen gën a may doole tamit. Waaye ku jóg rek da daara yi te ñu fiy wax ñëpp, képp ku si jaaxle, sëñ bi, képp ku si am problème, nitu daara moo lay teel kurus. Bàyyil xel li mu la wax. Képp ku fi am problème, nitu daara moom moo lay téyel.
Te ku ñu tifli ci mbedd nga xeex ba mu des, nitu daara dong moo lay tifli nga diwoo.
Ngoog te néew na sax ki jaar si daara mel beneen melokaana. Ñi fi mel yeneen melokaana yëpp jaaruñ daara. Kon man toujours damay dooleel daara, ndax daara dafay nekk loo xam ne dafa am solo, te ba pare tamit dalay may barke. Daa barke, yenn barke si daara rek nga ko mën a jëlee. Tabaarakallaahu. Kon maa ngi koy lancé appel ñoom nag, muy président Macky Sall ak ñi topp ci gannaawam, ne nañ dooleel daara yi, ndax daara yi kat sunu maam borom Touba si daara la jaar, sunu maam Seydi El Hadji Malick Sy daara la jaar.
Tabaarakallaahu, xoolal Alaaji Abdul Aziz. Baye, maam Baye, ñoom ñëpp tabaarakallaahu ci daara lañ jaar. Xoolal Alaaji Abdou, ku laalaan daara yi mu jóg. Nga xam ne boo liiree ay mbindam, lu ne wax na ko si Yonent sallallahu alayhi wa sallam. Inna hubba nabiyyi xaalata laxmi wa izaami wa damma duuna riyaayi. Xaji sawqi li hubbil xayril baraaya. Tabaarakallaahu, xam naa waxtaan wi suñ ko toppee danañ ba waaw. Waaye
Bu ñu waxee daara, Cheikh Mactar, bu ñu waxee daara nag, xel yëpp dem ci comme alxuraan moo mën a indi solution. Waaye jàpp nañu itam alxuraan mën na indi solution ci wàllu politique. Waaye surtout ci wàllu ñaan. Gi fi ñu toll, nit ñi dañu néewal doole ñaan. Dañu néewal doole toroxlu ci kanamu Yàlla. Te ñaan dong moo mën a dindi jafe-jafe ñuy jànkuwanteel. Lan mooy importance su ñaan tey ci jamono ji ñu toll?
Tabaarakallah, ñaan rek moom mooy defar lépp. Gis nga, yoon salaa salaam dam ne adduwaawu sirraul muminin. Ñaan mooy ngànnaayu jullit. Waaw, te alquran kat bunt la si ñaan, bunt bu wér boo xam ne kenn mënu koo weddi. Mooy ñaan. Waaw, te sëñ bi, nga jaaxle ñëw si ki nga yaakaar mu teel la kurus, aajo wa faju, loolu lan moo ko gën? Waaw, te nañ di bàyyi xel ñaan lu wér, lu am la, lu wér la. Ku weddi ñaan rek, ñaan moo la dalul, tabaarakallah.
Yàlla dem na ba tëkku sax ñi nga xam duñ ko ñaan, dañu rëy ba bañ ko ñaan.
Dañu rëy ba bañ koo ñaan, tabaarak.
Alors yow ñu xam la ngay def wàllu ñaan. Ngay ñaan ci ay domaines yu wuute wuute. Ay nit yu am ay jafe-jafe ci wàllu liggéey. Nit yu nekk bitim réew am ay jafe-jafe. Maanaam yow da nga bëgg sukkandiku ci alxuraan di def ay ñaan yu am solo, ak itam sa kurus di def ay ñaan. Tey nit koo xam ni dafa léppam dafa tëju. Léppam dafa tëju. Ndax mënees na sukkandiku ci ñaan ci alxuraan ak kurus ba mu ubbeeku?
Lu wér a wér a wér a wér a wér, ndax nee naa la alquran moom mooy lépp. Yàlla dogal na ñu bëri, tabaarakallaahu, sunu borom mu ñuy boole ak ñoom ba ñu ñëw si ba ñuy xamante, mën naa ne du ñëwoon dara, waaye léegi tabaarakallaahu. Te nag alquraanu Yàlla bu sell bi, ñun moom la ñuy ñaanee. Waaw, dañuy def nag sungu faf reng, waaye lu gën a bëri ñun alquran la. Man alquran laay ñaanee, sama lu gën a bëri alquran la. Tabaarakallah. Waaw, te nag dama ci def lu ne ba mooy lu bon. Waaw, lu jar a bàyyi xel la. Dama ci def lu nekk ba mu des lu bon. Waaw.
Dañu nekk ci jamono yu yenn saa yi ñu gis ay famille yu am ay jafe-jafe. Yenn saa yi ñu ni seytaane moo leen dominé. Yenn saa yi ñu ni seytaane dugg na ci diggante ndey ak doom, diggante jëkkër ak jabar, diggante nangam ak nangam. Dem ba famille bi yépp mënatuñoo juboo. Ndax solution mun na ci am ci wàllu ñaan ci alxuraanul
hakiim? Lu wér a wér a wér a wér. Am na ay aay yoo xam ne sax ak ab noo ko liggéeyee, famille bu bugg a tas, soo ko defee ñëppay juboo, ñëppay nekk si benn, te soriwul dara. Sëñ bi, alxuraan si la lépp nekk. Waaw, xanaa nga xam ko wala nga ñàkk koo xam. Waaw, loolu moom tabaarakallaahu dama koy faral di wax. Képp koo xam ne loolu daal na la, bu ñu déggante xol sedd, yaram sedd, incha allahu rabbi. Te lépp nag si yoon lañ ko teg, incha allah.
Sëñ Mactar Touré, ñu gën koo xam ci Touré Gambien, mu ngi nekk fii ci Dakar, ci route de Boune. Numéro téléphone am di 78 196 93 73 wala 76 776 85 09. Bu leen neexee itam mun ngeen ko woo, ndax yenn saa yi mu nekk Gambie, comme ni ñu koy woowee Touré Gambien, ci 00 220 227 94 04. Alors sang bi, ñu ngi nekk ci lu am solo muy wàllu ñaan. Alors yow sa ñaan, yenn saa yi nga bind alxuraan boole ko ak sunguf. Alxuraan mun na ànd ak bant. Alxuraan mun na ànd ak kurus kese kese kese. Yenn saa yi nga toog dogul nit ki ci ñaanal ko Yàlla fajal ko soxlaam ci wàllu kurus. Ndax nit ñi ñu ngi xam dëgg-dëgg importance su ñaan ci alxuraan, ci ni ngay gisee nit ñi ñëw di la seet?
Waaw, dama koy faral di wax nit ñi, xam nga lu ñu gëm léegi, dam ci sëriñ fekk fa ñàng-ñàngal.
Waaw, ñàng ñàngal.
Ñàng-ñàngal, loolu lu jar di bàyyi xel la. Te loolu du ñaan.
Déedéet.
Xam-xam dañ koy jàng, nekkul ne dem ñàngal ñàngal rek ñëw. Waaw. Te léegi boo carrément nit ñi sax léegi boo leen waxee ma alquran lu bëri li ñu gën a yàkkamte ne nangam wala des nañoo jox gëdd daal alquran ci li ma daj, li ma gis man. Waaw, te su gis nga sungu fa ren kese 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 faju dara, maanaam ren boo gis mu kii wala am na aay bu mu war a àndal.
C'est normal. Bu nekkee du aaya tamit, am na jat yu mu war a àndal. Ñu bëri nag léegi dañuy dem rek peese ay sunguf wala lijjanti ay sunguf, nga ñëw nga tibbal na ko, defal ni defal ni. Sunguf foofu dafa war a am lu mu àndal. Léegi nag li mu war a àndal noonu, bu àndut ak moom.
Xanaa boog mu nekk xam-xamu scientifique xëy na boo xam ni dañ koy jëfandikoo ci naneen. Waaye bu fekkee bind moom dafa am ay yoon.
Am na yoon. Am na sunguf bu ne am na lu mu àndal, wala ren bu ne am na lu mu war a àndal, aaya bu mu war a àndal, wala tabaarakallaahu am na jat yu mu war a àndal. Loolu yëpp nag bu nekkee àndul sax, nga tibb sunguf rek jox ko, ki du gis dara. Ñaan dafa am yoon. Waaw. Alquran nag li nga wax rek, nit ñi des nañ ko jox gëddëm. Waaw. Waaw. Waaye comme ni nga ko waxee rek, képp koo xam nga am nga problème yooyu, boo ñëwee Kër Massar, Daaru Miset, fii Daaru Miset la tudd. En face clinique Yaa Salaam. Koo laaj Touré Gambien rek moom la kër gi. Waaw, waaw.
Alors yenn saa yi ñu gis ci ñii nga xam dañuy sellal. Parce que toujours man damay wax ni géew bi yaatu na, mais ñiy sellal, man ñooñu lay sawal di defal ay émission, di waxtaan ak ñoom, parce que xam-xam moo ci génn. Ñi sukkandiku ci alxuraan, di sukkandiku ci kurus, ci ñooñu di sellal. Yenn saa yi nit dina ñëw sàkku ci yow nga defal ko xëlwa.
Waaw, léeg-léeg tabaarakallaahu nit ñëw sàkku si man ma defal ko xalwa. Am na ñoo xam ne dama leen di ñaanal te nekkuñ fi. Wala am na ñoo xam ne toujours am na ñoo xam ne Yàlla dama boole ñoom di ko depuis Gambie, ñi nekk yeneen réew yu mel ni tabaarakallaahu sama mbokk Gambien yi, xam naa du ma tudd tur. Ndax Yàlla defal na mbir mi yaatu na tabaarakallaahu, ñi nekk Angleterre, ñi nekk yeneen réew, bu ñu bëggee loo xam ne lu gaaw la, te bala ñoo jot garab yeeg yooyu, dañ may duglu xalwa wala ñuy ñaan leen mooy xalwa rek tabaarakallaahu, su ko defee seen mbir daal.
Yenn saa ñu nekk foo xam ni bindu téere du yomb. Ci kurus dong ak ñaan la ñuy yaakaar.
Ok, foofu laay waxee. Tabaarakallaahu boobu kurus la ñu leen a defal. Waaw, te alquran daal bu ko gëmee si saa si nga koy amee. Te noonu lay gaawee tabaarakallah. Waaw.
Ma fàttali leen ni bu ñu waxee ñaan ci alxuraan, wa tudd naa sànq baatu ñu sell ñi. Ñi nga xam ne ñuy jëfandikoo kurus mooy ñi nga xam ne sell nañu. Du ñu lekk lu dul lu lew. Yàlla day gaaw a nangu seen ñaan, te loolu dafa am solo. Yenn saa yi nga gis ku nekk bitim réew am lool ay jafe-jafe. Mun naa nekk def-def, waaye ala kulli xaalin solution bi mooy ñaan. Ndax di ngeen am yenn saa yi ñuy sàkku ci yéen ngeen defal leen ñaan ci jafe-jafe yu mel noonu?
Waaw, bëri na. Léeg-léeg nga gis koo xam ne dafa am nekk bitim réew, am fa problème, moo xam problème ak borom këram. Problème yi dañoo bëri. Problème ak borom këram, su ko defee suñu jokkoowee rek, tabaarakallaahu, buñ ko li dañoo def listixaar ñun. Waaw, dañ koy listixaar ba pare, ñu xam carrément la lan la. Su ko defee bu ñu xamee lan la rek, lu mu laaj rek ñu taxawul ko si ba mu jot ay garabam, wala bu nekkee dafa laaj wàllu kurus ñu liggéeyal ko si tabaarakallaahu ba loolu am tawféex. Waaw, loolu moom.
Dañu nekk ci jamono yenn saa yi ndaw ñi bëgg a def wàllu commerce, bëgg a dem, bëgg a dikk, waaye ñu mel ni dañuy tëju. Ñu ni xëy na kii am na bayre, kii amul bayre. Ci wàllu ñaan, est-ce que nit mun na ci am ubbeeku koo xam ni lu mu laal mu jar, fu mu jaar ñu xam ko?
Waaw, loolu lu wér, lu wér, lu wér. Bayre dafa am. Waaw, bayre dafa am. Waaye toujours dama koy wax nag, bayre day ànd ak kaaraange. Waaw, léeg-léeg nga gis ndaw mu ñëw rek na ma: "Serigne Touré, man bayre laa bëggoon." Fekk dama koy proposé kaaraange ba pare. Bayre bi dañu ànd, day ànd ak kaaraange. Man su ma gee bayre, man Touré Gambien, day ànd ak kaaraange. Tabaarakallaahu, bayre lu am la. Lu am la. Ah, da nga gis nit nekk si dara. Par exemple, comme ni koo xam ne dafa nekk si dara lu mel ni musicien wala dara, nga gis ne am na ku ko gën a aay, mais kee mooy gën a dem. Waaw, loolu bayre la. Bayre, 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 bayre dafa am, bayre ñaan dafa am. Waaw, am na bayre yoo xamante ne sax jarul sax sangoo. Am na yoo xam ne sax tur ñu lay liggéeyal la, del ko wér daal. Waaw, weer wu ne am lu ñu la fa rëkkal. Lu wér. Weer wu ne am pe loo xam ne dañ la koy wér daal. Da ngay gën a yokk rek. Tabaarakallaahu, kenn du la tiim. Loolu lu wér yoo xam ne tabaarakallaahu sunu borom defal nañu ci tawféex.
Nga gis yenn saa yi ay politiciens yoo xam ne ñu nekk seen quartier am fa njëriñ lool lool, lu ñu am bokk ak askan wa, waaye mënuñu fexe ba def benn jéego. Daanaka ki amulul askan wa njëriñ mooy ñëw falu ci kawam. Kon xanaa ñàkk bayre ci wàllu politique dafa am.
Waaw, ñàkk bayre ci wàllu politique am na, am na.
Kon bayre, ñaanal nit mu am bayre ci politique am na.
Ba am lu wér. Ah, sunu comme ni ma koy waxee, du ma tudd benn tur. Mbokk kilifa yi fii ñëw wala politiciens yi nga xam ne Yàlla boole na maa ñoom, xam nañ bayre. Bayre lu am la. Bayre da nga gis ñoo xam ne mbooloo muy xaccoo rek jël ko. Waaw, mbooloo muy xaccoo rek jël ko. Waaw, loolu yëpp tabaarakallaahu bayre la. Waaw, bayre la tabaarakallaahu. Bayre daal bëri na façon nag.
Bayra ba ngay def, ñu bëri dañoo jaawale bayra bayra, déedéet. Bayra ba ngay defar jaaykatu saaf ba wala borom taawul ba bokkul ak bayra bi xam ne borom magasin ba bokkul ak bayra bi nga xam ne bayra politicien la. Dañoo ute ay liggéey bi dafa bëri ay degré degré la. Ñu bëri da ngay dem ne bayra bayra dañuy liggéey la, bayra dafa am yoon. Wallaahi léeg-léeg ma gis loo xam ne man Touré Gambien gars yi di wax wax ma xam ne mbir mi dafa am yoon. Waaw, ay wax la rek, yenn yi ay wax la rek.
Dëggal li mu wax lu am solo la. Parce que ci wàllu xam-xam xam nañu ni nit ki Yàlla daf ko bind ci ay éléments, ay anasir yoo xam ne ñeent la: ndox, ngelaw, safara ak suuf. Faw mu def listixaar xam nit ki ci ban ci unsur yooyu la méngool. Bu ñu koy defal ñaan ci nan la ñu koy xaymaa, ci ban activité la nekk. Donc àdduna nekkul pëccëxoo, lépp dafa am ay normes ak wàllu xam-xam, wàllu science ci wàllu l'islam boo xam dañ ko ciy jàngat pour gën a dëggal li nga xam ni moom la sëñ Makhtar Touré wax. Kii li koy ñaanal bokkul ak liy ñaanal kee, kee li koy ñaanal bokkul ak liy ñaanal kee, donte woon ni ñépp ci Yàlla dong la ñuy ñaan. Bu leen fàtte ni xel mën na koo nangu, ndax Yàlla am na 90 tur ak juróom-ñeent. Yonente bi nee na ku ko mokkal dugg aljanna. 90 tur Yàlla ak juróom-ñeent yooyu nit mun na ci lu nekk. Bu neexoon Yàlla mu ni man maay Allahu kese doy na. Waaye yeneen yi mu ci yokk yépp itam mën nga koo awee fu nekk. Dafay yomb a comprendre que nit ki itam mun nañu ko ñaanale nu bokkut ak nañuy ñaanale ka ci des. Damay dëggal dong li nga wax ci que ñaan yi bokkul ndax nit ñi duñu benn. Ñu gis itam sëy yu bare lool ay jafe-jafe.
Waaw, sëy moom ñun ñuy ñaan xam nañ ci dara. Sëy yi bëri na loolu ay jafe-jafe. Léeg-léeg nga gis ñoo xam ne si borom kër bi la, léeg-léeg nga gis ñoo xam ne si jabar bi la. Comme ñaari côté yëpp lay nekkee. Waaye ak lu mënta xew, man damay wax ne léeg-léeg tamit damay wax ne boo ñëwee man dama koy xool ba pare, dama koy listixaar xam carrément lan la. Képp ku ma si jubóol moom sa xol sedd na si côté boobu. Sëy bu jaxasoo, képp ku ma si jubóol nga am ndam si kàttanu suñu borom. Affaire bayre boobu nga doon wax, gis nga moo wax si rek sénégalais yi sori yu am na yoo xam ne waxuma nag yenn façon yi moom am ab liggéeyam la. Gis nga wa anzil fi naasi bil hajji yaatuuka rijaalan wa ala kulli daamirin yaatina min kulli fajjin xamiiqin li yasaadu manaafi'a lahum. Ku ko liggéey, ku ko bind, da nga koy bind 313.
313.
Waaw, 310.
Li mu bari.
Tabaarakallah, 313 nga bind alam nasara. Wa anzil fi naasi bil hajji yaatuuka rijaalan wa ala kulli daamirin.
Suratul Hajj.
Tabaarakallah, yaatina min kulli fajjin xamiiqin li yashadu manaafi'a lahum. 313. Nga bind alam nasara 313.
Waaw, sëñ bi, loolu yombul de.
Waaw, alam nasara bu nekk day ànd ak yaa Muhammad.
Ah, sëñ bi, loolu yombul de.
Nga tabaarakallaahu nga boole ko tuuti wos wosoor, xob yi laa wax nag. Xob yi tooy lay nekk.
Muy ànd yaa Muhammad wala Muhammad kese?
Yaa Muhammad.
Muhammad day am yaa mun.
Waaw, tabaarakallah, waaw. Bu si nekk rek 313. Nga boole ko xobi wos fosoor bu tooy, nekkul xob bu wow de, xob wos fosoor bu tooy. Waaw, nga def ko saaru xàmbu wala sa kii di ko sangoo. Nga xool rek ni ngay meloon ak ni nga melaat. Dama la bëgg wax ne bayre, xam nga luy problème bi, liggéey bi ñu si dugg te jànguñu.
Mais sëñ bi, lii nga ma wax nii sànq, da nga ko yombal yow ci maye ko gratuitement, dimbali ci nit ñi. Mais sëñ bi, lii yow ku la koy liggéeyloo kese kese, bu la joxee sa àq mën nga cee tedd, parce que li liggéey ko yombul. 300 alam nasra bu benn bu nekk ànd ak yaa Muhammad ak wa azina boobu nga wax noonu nekk suratul Hajj, yombul des.
Yombul, waaw, yombul. Ku ma koy liggéeyal moom tabaarakallaahu dañuy déggoo si mbir. Waaw, te boo bii ma joxe sax am na benn, am na neneen noo koy liggéeyee ba léegi mu gën a garaaw. Maanaam dama la bëgg a wax ne ñi nga xam ne dañoo dugg si liggéey bi te xam nga léegi ñu bëri yàq deru sëriñ dafa yàqu sax, mën naa ne. Parce que da nga gis ku tëb rek, billaahi wallahi, ko wala wax ba suba duñu daggal benn aaya, duñu daggal benn hadis, ku si bind loo xaadim sax, xaadim dangu sax xamuñ ko. Loolu lu jar di bàyyi xel. Jaaduwut ngi nga maanaam mbir mi jàng dafa baax. Xam-xam bu ne bala nga koy joxe na nga ko jàng ba xam ko. Léeg-léeg billaahi wallaahi léeg-léeg nga gis ni koo xam ne nii li ko bi mu ñëwee si man ma xool li ko um dafa doon dox dam yoonam, li ko um dañ ko jox loo xam ne dafa damm mu sangoo ko, da ngay gën a umu. Loolu di jar di bàyyi xel la. Maa ngi koy lancé appel sama mbokk sëriñ yi.
Kon sëriñ yenn saa yi ñu juum damm xaatim jox ko nit ni dañ koy ñaanal sangoo ko, fekk yàq nañu àddunaam ndax xamuñu lañu ko jox.
Ñoom ñi ko joxe sax xamuñ ko.
Ñoom sëriñ bi ko bind dañ ko jox rek, xamul sax carrément la damm na wala dammul. Waaw, tabaarakallah. Waaw, moo ko luñ ko ñu jox ko nit mu sangoo ko, mbiram tëju. Loolu lu jar di bàyyi xel la. Yàlla rek moo ma tax may wax nag. Waaw, ñi bàyyi di xel, ñi xam ne lu ñuy def, lépp loo def fii yombal xiyaam dañ la ko laaj. Ñi jar di bàyyi xel. Lu jar di bàyyi xel, tabaarakallah.
Dama gis léegi géew bi dafa xaw a doy waar. Mën naa faj feebar bi, may faj feebar bi, damay faj bii, damay faj bii, damay faj bee, dajale 10,000 feebar ni da nga koy faj. Même boo dajee koo xam dafa soxla dong ku ko ñaanal ci Alxuraan ak xaddis. Waaye yow jàppe faaw nga génn ci moom feebaru jabet wala estomac boo xam ni yow nee nga yaa koy faj itam. Si géew bi, géewu ñaan bi xaw na bari caaxaan.
Xaw na bëri caaxaan. Loolu yëpp pour bëgg xaalis rek. Benn waay, pour bëgguma war a wax sax si émission, dafa ñëw na ma affaire jinne, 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 yéen seen maam yi nangam a nangam. Ñun suñu maam yëpp ay ñaankat lañ, ay fajkat lañ. Suñu waajur wa suñu Abdourahmane Touré, ñëpp xam nañ ko. Ma sëriñ la, ma ne ko jinne yomb yomb la. Mu ne ah, jinne gaa yi ko kii. Ma ne ko kaay, ma jox ko benn affaire mu liggéey ko. Dawa toog rek mbëkk néeg bi génn. Ma ne ko la mu la waxoon. Mbir mi du ay caaxaan. Lu jar di bàyyi xel la. Man Touré Gambie fajuma jabet. Man damay wax lu leer. Fajuma tension bu éeg ak bu wàcc, na leer. Ku ko am damal feneen. Fajuma cancer, na leer.
Waaw, yoon ci feebar yooyu.
Waaw, sama yoon feebar. Ku am góor gu tële nag, moo xam ñu takk la xal wala xam ne ni.
Loolu Alxuraan daan na ci am solution naka jekk nag. Cosaan ba léegi Alxuraan day am solution loolu.
Loolu moom man léegi laa la koy dindi, nga dem si yoon.
Ak bopp yi metteeg biir yi metti.
Waaw, da nga lekk loo xam ne li ñu naan daf daf la mu nekk sa biir bi, da nga ñëw léegi léegi 5 minutes ma génne la ko, nga gis ko. Waaw, dama lu ma lay jox da nga koy naan rek génne ko. Loolu moom am nañ tegtal yu wóor a wóor yoo xam ne lekk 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 moo war na lekk la mu ne sa biir bi, boo ñëwee léegi laa la koy génneel. Tabaarakallah. Waaw, waaye li ma la wax ne mënuma ko moom, yooyu moom mënuma ko. Am na feebar yoo xam ne dama koy dégg ne sax xamuma ko ba koy man.
Mais yenn saa yi mag ñi itam ci wàllu xam-xam, ci wàllu daara yi, daanañu wax ni nañ bind téere sàngam, sangoo sàngam, muslaay sàngam pour cat làmmañ, cat ak bët. Yooyu moom mi ngi ci ñaan.
Yooyu moom am na. Yooyu moom tabaaraka.
Yonente moo ñu dëggalal ni cat lu am la.
Lu wér la.
Mais sang bi, dañu gis ni bari na yoo xam ni nit ñi ñu ngi koy jànkuwanteel, dañoo desee fonk ñaan. Lan mooy risque bi askan di dund bu fekkee dafa desee fonk ñaan?
Waaw, léeg-léeg ku dese fonk ñaan dafa nekk xàmmee. Waaw, léeg-léeg mën na dugg si mbir ba mbir ma di dem di dem, day toog rek arrêté. Waaw, loolu moom ku dese fonk ñaan la. Te it dama koy lancer appel, ñaan lu am la.
Am na.
Nañ na ko ni ko nit ñi di bàyyi xel. Léeg-léeg nit nekk société wala dem ba sa kanam mbiram yëpp taxaw, fekk ñàkk a fonk ñaan rek moom moo ko arrêté. Waaw, te rab da ko yomb dugg. Waaw, te lu jar di bàyyi xel la, rab da ko romb dugg. Xam naa côté boobu sax maa ngi si bëggoon a waxtaan, ñu yaatal si mbiru faru rab, nu muy def nit. Rab daal bëri na ay façon ak façon façon moo xam ne.
Kon tey jamono ji ñuy dund, am na ñoo xam ne rab moo leen gàllankoor.
Lu wér, am na ñoo xam ne rab moo leen gàllankoor. Am na jigéen yoo xam ne dañoo am rab carrément, mooy faru rab. Moom moo leen tere sëy, dañu tëdd di gént di sëy moom carrément ni. Waaw, lu wér loo xam ne loolu moom moo leen téye. Kuñ nekkal ñaari fan yàquwante. Góor tamit, góor, jigéen nu muy amee faru rab, góor noonu lay amee faru rab moom itam. Nga gis góor goo xam ne mel na na war a mel, mais ay buntam yëpp tëju, du pour mu am jabar sax problème la. Loolu yëpp ñun dañ koy dindi. Yàlla dogal na am nañ ci tegtal yoo xam ne comme toujours dama ko si arrêté sama bopp, 15 fan, 15 jours. Sama mbokki Gambie yi ni ñu ko waxee, 15 days nga tàggoo ak moom, incha Allahu rabbi.
Am na ay mbokk yu ma xamoon di benn couple, ñu ni lu ma ab ay yooni yoon yoo xam ne saa bu ku jigéen ki demee ba war na lor ba war a ëmb bi commencé rek mu tuuru, ñu ni loolu jinne moo koy def, wala dëkk ak jinne, wala dëkk ak rab. Ndax loolu am la?
Non, waaw, loolu léeg-léeg mu am, waaye li si gën a bëri, jigéen ja mën naa yor faru rab. Faru rab boo ko amee, boo jëlee ëmb bees pour mu leer, boo géntee sëy ak moom, boo xëyee rek mu tuuru. Loolu moom Yàlla dogal na ñun am nañ ci ay tegtal yoo xam ne ñu ngi ciy dimbale jaamu Yàlla yi. Tabaarakallah. Te nag xale jigéen yu bëri ñu ngi dox si mbedd yi sax rab dugg leen. Gis nga sunu mooy li mu la wax si Alxuraan rek, képp bu ñu bàyyi dénkaaneem suñu borom, ñi bàyyi suñu borom li mu santaan, ñi bàyyi ko, rab dañu ay problème rek la ñu dëkk. Suñu borom lu mu wax? Yaa ayyuhan nabiyyu qul li azwaajika wa banaatika wa nisaa'il mu'miniin yudniina alayhinna min jalaabibihinna zaalika adnaa an yu'rafna falaa yu'zayna wa kaana Allahu ghafuuran rahiima. Yonent sallallahu alayhi wa sallam, waxal say doomi jigéen ñi muuru, say soxna Say tabaarakallaahu, bépp jullit bu jigéen da nga war a muur sa bopp. Mais xoolal léegi sol nii, sol nii, dama koy faral di wax jigéen ñi lu ñuy sol. Loolu moo tax lu gën a bëri rab da leen di gaaw a dugg. Mënta àndal wér tamit. Nañ ñi bàyyi ko xel bu baax. Waa loolu moom, képp koo xam ne nga am faru rab wala nga am coru rab, suñu déggoowee 15 days, nu ko sama mbokk Gambien yi da waxee, 15 fan nga tàggoo ak moom si kàttanu sunu borom.
Te lépp li ngay def ci sunna lay tegu. Alxuraan ngay bind di ko ñaan, ci kurus ngay bind di ko ñaan, boo ci boole itam ashjaar, muy garab yi nga xam ni tabia bi la nekk, moo dund doomu aadama ñoo ànd, nga boole ko ci, waaye sa lépp daal ci sunna lay tegu.
Lépp ci sunna la, waaw. Du ma def lenn loo xam ne nii nekkul sunna. Lépp alquran laay ñaanee. Bu laajee loo xam ne dafa war a ànd ak reen wala sunguf, lépp alquran dana ànd ak alquran tamit, waaw.
Alors mbokk yi, ma fàttali leen ni ki may dalal mu ngi tudd Serigne Makhtar Touré, ñu gën ko xam ci Touré Gambien. Mu ngi nekk fii ci route de Boune, quartier bi nu mu tudd sax, sëñ Makhtar?
Daaru Miset, Kër Massar.
Daaru Miset. Numéro téléphone am di 78 196 93 73 wala 76 776 85 09. Xam ngeen ni itam bari na mbokk yu koy ziar ci Gambie, am na sax ñu jóge fi Sénégal di ko fekk Gambie. Mun ngeen ko woo ci 00 220 227 94 04. Alors.
Karang am naa fa kër. Dama fay recevoir ñu bëri frontière Gambie, Karang. Karang am naa fa kër. Kër paa bi moom Serekunda la, Ebo Town. Foofu tamit dama fay recevoir. Ebo Town si Serekunda. Damay recevoir tamit Karang. Boobu suma këru bopp la, suma soxna mu ngi fa. Karang, frontière Gambie. Ñi bàyyi ko xel, incha Allah.
Yenn saa yi boo amee kilifa guy sàkku ci yow ñaan, kilifa gu bëgg nga dimbali ko ci wàllu ñaan, nga war ko dugal xalwa, da nga am ay place yooyu jagleel xëlwa wala?
Waaw, yu gën a bëri nag Karang la. Waaw, damay wax dëgg rek, yu gën a bëri, yenn kilifa yi sax bu ñu ma soxlaa, yu bëri Kaarang lañ may fekk. Am na nag ñu may fekk fii Kër Massar, mais ñu bëri Kaarang lañ may fekk, tabaarakallah. Waaw, Kaarang moom suma këru bopp la, maa ko moom, suma soxna nekk fa, tabaarakallah, ma fay recevoir. Léeg-léeg tamit ma dugg si biir Gambie, suñu kër Ebo Town, Serekunda Ebo Town, foofu tamit ñëpp xam nañ ma fa, tabaarakallah, waaw.
Même fii Dakar ñu bari xam nañu ko, waaye comme doomu Gambie la, yenn saa yi mu dem, yenn saa yi mu ñëw, ndax ñi koy soxla. Moo tax fan yi nga nekk fii ci Dakar, ñu am mbégte lool ñun Al Irshad seq ak yow waxtaan, waxtaan boo xam ni daañu non seulement wax nit ñi yaa ngi fi, waaye jox leen sa adresse ak itam nu ñuy amee accès ci yow, wante waxtaan ci ay tomb yu wute. Serigne Makhtar Touré, ñu gën ko xam ci Touré Gambien, suñu waxtaan lépp ci wàllu alxuraan la tënku. Xam ngeen ay jaar-jaaram ci daara yi nga xam ne jaar na fi fii ci Sénégal, mais dafa am nag lu ñu sonal lool, muy ay xol yu ñàkk mën a bëggante, moo xam ci société bi, moo xam ci dëkk bi, moo xam ci ëtt bi, ba ci biir néeg bi. Lan moo sabab noonoo gi am ci diggante jullit yi ak nit ñi? Lan moo tax xol yi du xajoo?
Waaw, lu gën a bëri nag mooy iñaanante. Maanaam nit ki dem yoonam, nga ne kii maam moom doon ànd, wala ñoo bokk baay, wala ñoo bokk lii, wala ñoo bokk la tax nga teg ko bët. Su ko defee nag, loolu day am sax, du war a àgg fa mu war a àgg, mais seytaane moo ñëw laxasu si. Tabaarakallaahu, ba lu gën a bëri di am. Waaw, mu ngoog dëggal koo gën la koo kiyal. Dem na sax bay am ba ci liggéeyante. Moo tax ma yëgal la ma li nga loon wax noonu ne ni da nga war a fonk ñaanlu. Su ko defee nit ñi di aar seen bopp. Bu kenn def lu kenn lu bon, mais aaral sa bopp ba nga xam ne yow ku dal si yow du jàpp. Ku dal si yow rek la mu bëggoon du ko am. Loolu lu am solo la, ma koy dénk nit ñi. Loolu day waral iñaanante boobu, day waral dam bay liggéeyante, dafante lu bon. Waaw, mais doo moo tax doomu aadama te alxuraan ji lépp a ngi si, lépp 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 a ngi si. Am na tur yoo xam ne sax soo koy wir daal nit ki, kenn du ko liggéey. Waaw, ay tur yàlla yoo xam ne soo koy wir daal nit ki, kenn du ko liggéey, kenn du ko jam. Waaw, lu wér. Loolu lu jar di bàyyi xel la, lu jar di bàyyi xel la, tabaarakallah, waaw.
Sëñ Mactar, dese nañu 2 minutes ngir ñu egg ci fi ñuy jeexale émission bi. Xanaa ma bàyyi la nga gën a véhiculer sa message. Waa Sénégal xam nañu la, waa Gambie xam nañu la, ñi nekk bitim réew itam xam nañu la. Sëñ Mactar, ñaanam lépp alxuraan la ak kurus. Wax dëgg yàlla, ma du ñëpp la ñuy bokkal benn jotaay waxtaan. Da ngay orienté wu complètement ci wàllu cosaan ak aada, jëfandikoo sunguf, bant. Xam-xam la, duñ ko weddi, ndax fi la ñu ko fekk. Wala nga jëm faneen faneen itam ñu waxtaan ak yow, xam-xam la, duñ ko weddi. Mais bokk ak moom waxtaan neex nañu lool. Parce que ñun li ñu gëm te di ko incarné, moom loolu la gëm, muy jànge ci daara ji, amee fi xam-xam, di jëfandikoo alxuraan, di jëfandikoo kurus. Wax dëgg yàlla, ñun de loolu la ñu jàpp.
Ni daal mooy suñu ngànnaay bi gën a wóor ci ñaan Yàlla. Kon Mactar, ñoo bokk, sëñ Mactar Touré, ñoo bokk benn jotaay, ñoo bokk benn géew, ñoo bokk genn njaboot. Rafet lu lool jël sa bi nga xam ni seq nañ ko ak yow muy jotaay bii. Bu ko defee am na message booy jëmale ci nit ñi, soppe yi, ak itam gën a dalal seen xel ci li leen mën a dimbali, musal leen ci wàllu ñaan ngir ñu nekk nekkin wu sell ci àdduna.
Waaw, ma koy lancer appel toujours rek, di ko lancer ñëpp, ñi bàyyi xel di si surtout ma sama mbokki ñaankat yi, képp ku ñëw si yow di ñaan, sama bopp laa koy dalee, man mii laa koy dalee sama bopp. Loo manul rek nga ne ah lii man manuma ko. Su ko defee, suñ ko defee rek, ku nekk rek mën naa ne ñëpp tabaarakallaahu, ku nekk rek am na loolu Yàlla sédd. Waaw, su ko defee lépp moom doomu aadama mënu koo jagoo. Loo mënul nga ne ah lii de mënuma ko. Su ko defee mu dem ko man. Su ko defee rek Sénégal am jàmm tabaarakallaahu. Di mbokk lancer appel tamit nit ñi nañu góorgóorlu si jaamu Yàlla. Waaw, lu jar di bàyyi xel la. Te it nañu, la ma ko waxee woon rek, nañu góorgóorlu tamit si dimbale daara yi. Nañu góorgóorlu ci jàngaloo ñi, ci jàngaloo nit ñi. Ndax gis nga soo jàngaloo nit ñi lislaam, ku fi génn àdduna ki jaar si daara yi rek moom moo lay jiite. Te loolu lu jar di bàyyi xel la. Waaw, lu jar di bàyyi xel la. Te jàng Alxuraan moom farata la ci bépp jullit. Nañ bàyyi xel loolu tamit.
Yonent bee ko wax: talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wal muslima.
Muslimaat, tabaarakallah. Kon ñi bàyyi xel loolu bu baax a baax a baax a baax. Ah, wax dëgg Yàlla, ma itam sawar naa bokk ak yéen jotaay. Ndax yàgg naa seetaan sa émission depuis ma nekk Gambie. Xam ne si Alxuraan rek ngay dox. Moo tax tabaarakallaahu bégg nañ ci bu baax. Waaw, tabaarakallaahu bégg nañ ci bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Wax dëgg Yàlla nit ñi nañ gën a góorgóorlu si jaamu Yàlla daal. Loolu daal maa ngi koy faral di wax bu baax a baax. Comme ni ma ko waxee rek, yi ma wax fii ne mën naa ko, muy wàllu kuy ut liggéey, wala ku nekk bitim réew liggéeyante ay kayit mu të, wala nga nekk fii di liggéeyante ay kayit pour dem mu të, loolu suñu borom, wala liggéey ngay wut liggéey, képp koo xam ne yaa ngi wut liggéey wala ngay liggéeyante ay kayit wala loo mënta kii si wàllu ñaan rek, buñ si jubóoyee xol sedd, yaram sedd, incha allahu rabbi. Wala koo xam ne da ngaa am for rab wala góor yi am cor rab, tabaarakallaahu mu lay yàqal, bu ñu jubóoyee si diir bu gàtt si kàttanu suñu borom sa xol sedd. Tabaarakallaahu loolu daal, képp ku fi xam ne ñëw nga fi rek, bu ñu jubóoyee di nga kontaan. Loolu moom man gëm naa ko waa incha allah, waaw.
Mu nekk lu am solo, message bu am solo la mujjee wax. Xëy na di lim ni mën naa lii, mën naa lii, mën naa lii, du ko ci fekk, ndax Yàlla mën na lépp te moom Yàlla lay ñaan. Yàlla innahu xadirun ala kulli shay, xaadirun ala kulli shay, faalun lima yurid. Taxaw na taxawaay bu nekk ci Yàlla ci siira boo ko tëggee ci ismam yi bu méngoo ak luxatal arabiya accepté ko, dafay valable, ndax Yàlla moo mën lépp, mooy dogal lu ko neex. Te it nag mu ubbi ay buntam te tëkku na sax nag ñi nga xam ne duñu ko ñaan, ñi nga xam ne nag ci daara yi la ñu nekk, sàkku xam-xam, jàng Alxuraan, jàng itam yeneen xusuusiya yi Yàlla jagleel doomu aadama, jàng sunna yonent bi ci wàllu mocc, ci wàllu ñaan. Bu ñu ñëwee jàkkaarloog yéen ngir jàppalante ak yéen, ñun dinañu sawar ci wan leen ñooñu. Loolu mooy li tax ñu seqoo nag Cheikh Makhtar Touré émission ba am solo bi. Te fi ñu commencé dafa am solo, xam ngeen ni fii la jàngee ci daara yoo xam ne ku fa génn ñu naw la. Xam ngeen ni itam waxtaanam yépp dafay proposer solution ni mën a jógee ci Alxuraanul hakim. Te xam ngeen ni Alxuraan dong moo mën a indi solution ci wàllu ñaan, ci wàllu politique, ci wàllu xalaat, ci wàllu vision, tey jafe-jafe yi nga xam moom la ñuy jànkuwanteel. Sëñ Mactar, numéro téléphone mooy 78 196 93 73 wala 76 776 85 09 wala 00 220 227 94 04 ci ñi nga xam ñoo nekk ci Gambie.
Waaw, di wax ne rek numéro 78 bi moo am WhatsApp. Ñi pour dañ ko yombalal ñi nga xam ne dañoo nekk bitim réew. Waaw, 78 bi am na WhatsApp. Sama mbokki Gambien yi mooy 78 19 69 373, da nga def 00 221. Bu nekkee ku soxla numéro Gambie bi tamit, 227 94 04.
Képp ku ma si oo Gambie, même bu ma nekkee Sénégal, di nga jot samay message, sama soxna mu dana la tontu, tabaarakallaahu, wax la kañ laay ñëw Gambie. Tabaarakallaahu. Waaw, damay nekk Kaarang, am naa fa kër, du ma ko faral di waxee. Képp ku ma oo foofu dinaa la recevoir Kaarang. Ku ñe dama nekk tamit Ebo Town, Serekunda Ebo Town, foofu tamit suma kër dama fay recevoir. Damay nekk fii tamit Kër Massar, Daaru Miset, en face clinique Ya Salaam. Clinique Ya Salaam nekk fii si Daaru Miset. Ku fi ñëw rek nga ne Touré Gambien laay laaj, ñee la kër gaa nga ne. Waaw, nal Touré rek Mara bi Gambie rek, ñee la kër gaa ngi nii, tabaarakallaahu.
Muy mara bi nga xam ni ci alxuraan dong lay ñaane, ci alxuraan dong la sukkandiku. Ñu ngi lay sant bu baax, sang bi. Yéen itam mbokk yi ñu doon seetaan ci seen émission Al Irshad, ñu ngi leen di sant bu baax. Ñu ngi leen di jox dox daje aljuma bi ñu dëgmal ak beneen kilifa, beneen borom xam-xam bu ñuy dalal ci seen émission Al Irshad. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.